Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci seen bii di Firi Guent TV officiel. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di leen baal wax bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun. Di ñaan ko am gént ngeen jaar ci yoon yi nga xam ne moom la ñuy sàkku, mooy par audio WhatsApp. Ñu ngi koy ñaanaat te Yàlla tax. Bu dee beneen soxla, mën nga ñëwoo appel normal sax bu la neexee. Bu fekkee gént mooy sa soxla, gént yi du par téléphone laa koy tontu, par audio WhatsApp moo tax ñu joxe numéro bi. Audio WhatsApp bi ku ko def, dañu wax ne nga envoyé 500 encore. 500 bi da ngay barkeloo, da nga koy def boo pare nga capturer message bi nga defee transfert bi, envoyé ñu Wave wala Orange Money. Loolu ñu ngi koy sàkku ci ñëpp. Benn mulaaxasa, maanaam benn remarque boo xam ne def nañ ko, seetlu nañ ko, am na ay nit yu jël ci suñu même vidéo yi ñu def, ñu ngi ci TikTok, ñaari nit lañu. Sama vidéo lañ def, mais seen numéro téléphone lañu def place bi nga xam ne sama numéro moo fa waroon nekk. Ngeen xam ne man numéro bii ci sama vidéo bi ngeen miin muy 959 08 97, 583 86 53, ñaari numéro yi mooy yi nga xam ne moom la ñuy joxe toujours. Ñu ngi ñaan ku gis beneen numéro nga xam ne kooku sama vidéo la, waaye numéro bi du man. Ñu ngi ci TikTok ñaar yëpp. Tey ñu ñëw ak yéen ci benn bunt bu am solo, mooy ñu ñëw ci gént dugub. Dama waxoon ci vidéo yi ne ñu ngi ñaan lépp loo xam ne bëgg ngeen ñu def ci vidéo, ngeen defal ñu ko ci commentaire yi. Am na ñu defoon ne ci commentaire ne dañoo bëgg ñu def vidéo ci dugub. Dugub comme lañ ñëw ci gént. Gént gis dugub lan lay firi ci gént? Tey loolu mooy waxtaan wi. Dugub lu am solo la ci gént ba àgg ci lool. Ki may njëkkee mooy góor goo xam ne yaa ngi ci néegu sëy, maanaam am nga soxna. Góor goo xam ne am nga soxna, danga gént dugub. Li ngay njëkkee mooy gént dugub nga ngëb gubu dugub, nga gént tee ko ci sa loxo, wala nga ngëb sa loxo dugub. Lan lay firi? Dafay firi xaalis. Bu dee da ngay commerce, dafay firi bénéfice bu bari ci commerce. Bu fekkee nekkuloo ko itam, day firi wërsëgu xaalis taxdiidan, maanaam kon jàppal ne baax na ci gént. Góor ba tey danga gént yor bool wala ndab wala lu mën a doon, nga gént yor ko ci dugub, dugub nekk ci ndab wala lu mën a doon nga téye ko, pot la. Lan lay firi? Dafay firi ndombal tànk, maanaam responsabilité boo xam ne Yàlla mën na la kaa dénk ci sa dund, nga amee ndombal tànk jiite ci place, Yàlla mën na la ko defal incha allah. Kon baax na ci gént. Góor bu am soxna gént jënd dugub, nga gént dem kiy jaay du kiy jaay, nga ne ko mu jaay la, nga jënd fa dugub ci góor, baax na ci gént lool ba àgg ci lool. Dañu wax ne day firi njaboot ku bari te barkeel. Yàlla mën na laa may ay doom yu sakkan kaar macha allah, waaye te am barke lool. Moo tax dañ ko tuddee kasratul awlaad wa zurriya, te zurriya ba nekk zurriyatan tayyibatan. Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp. Gént di bay dugub ci góor, danga gént nekk ci toolu dugub di bay. Dañu wax ne ko gis ci gént day firi jihaad. Jihaad nag mooy xare. Xëy na fi jamono toll amatul, waaye jihaad boo ko deful ci xare mën nga koo def ci sa bakkan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu jógee ci xaso bi gën a mag, bokk ci xasowaat yi gën a mag, yonent bi am ca ndam, dafa ñëw ne xarajna minal jihaadil asgar ilal jihaadil akbar, maanaam jugee nañ ci jihaad bi gën a ndaw dem ci bi gën a mag. Bi ñu ko laajee jihaad bi gën a mag, daf ne mooy jihaad ak sa bakkan, mooy xeex ak sa bakkan. Kon kooku benn la ci jihaad yi. Jihaad fi sabilillah bokk na ci nga génnee sa alal def ci yoonu Yàlla, dimbali nit ku ko soxla. Ala kulli xaalin lu mu ci mën a doon baax na ci gént. Kon loolu moo dellu ci góor. Bu dee jigéen, jigéen goo xam ne am nga boroom kër laay wax fii, gént gis dugub rekk umuman dafay firi wërsëg wu baree bari, baax na ci gént. Danga gént nekk ci toolu dugub, nga gis bant niñ tax groupe nu tudd sax ni Gattax bi def gu dugub taxaw, yaa ngi ci biir tool bi di puus, di jàll, di xàll. Yëg nga ne daan yaa ngi ci biir toolu dugub ci jigéen. Lan lay firi? Dafay firi njàqare, xat-xat ak i problème yuy jeex ci yow. Baax na ci gént. Jigéen, danga gént yor dugub. Dugub ji nga yor ci bool la nekk, ci ndab la nekk, ci pot, lu mën a doon, ci kees. Lan lay firi? Day firi salaaxul xaal, maanaam dund gu teey, dund gu dal, stabilité ci yow ak sa njaboot. Baax na ci gént. Gént dugub bu ñuul ba pare yàqu, dugub boo xam ne dafa yàqu ba am couleur bu ñuul ci jigéen baaxul. Lan lay firi? Day firi néewal ak càgganteeg ci yow ci yar sa njaboot. Kon baaxul ci gént. Benn dugub, benn pepp dugub wala pepp dugub yu néew ci jigéen ji nekk ci néegu sëy day firi ëmb ci moom. Baax na ci gént. Ma ñëw ci jigéen ji nekk ci néegu sëy ba pare ëmb, wala jigéen ji nga xam da nga nekk jigéen wérut ëmb carrément, nga gént gis dugub, lan lay firi? Day firi mucc ci yow ak wér ci li nga ëmb, mucc ci yow, maanaam wér-gu-yaram ci yow ak sa doom. Baax na ci gént. Waqiila, ñenn ñi dañu wax ne day firi iqtiraabul wilaada, maanaam mucc, maanaam am doom jege na ci yow. Kon baax na ci gént. Danga gént yor ay pepp dugub yoo xam ne mën ngaa xam ne lii ñetti dugub la, wala ñeenti pepp la, wala juróomi pepp la ci jigéen ji ëmb. Dañu wax ne nombre pepp ya bu ëpp diir bi nga xam ne doomu aadama moom lay ëmb, 9 weer, day firi ne nombre weer yooyu moo la dese ci mucc. Loolu boroom xam-xam yi wax nañ ko. Ala kulli xaal, jigéen ji doon sëy ba tas, wala jigéen ji nga xam ne sa boroom kër dafa génn àdduna, gént dugub, danga gént dajale dugub nga jal ko, wala nga gént yor ko, lan lay firi? Dañuy wax day firi rujuu li taliqiha, day firi delluwaat ak sa borom kër bi nga tàggalool. Baax na ci gént. Bu dee koo xam sa borom kër dafa génn àdduna, day firi borom kër ci yow. Gént di togg wala di soq wala di dëpp dugub wala di mooñ, lu mën a doon ci li ñu faral di def dugub ci jigéen ji doon sëy ba tas, wala ki sa borom kër génn àdduna, day firi xabaar bu neex wala wërsëg. Baax na ci gént. Kon gént yor dugub ci ndab la, bool la, kees la, lu mu mën a doon ci jigéen ji doon sëy ba tas, day firi sëy ci borom këram, day firi sëy boog, maanaam sëyaat, day firi am borom kër laa bëgg a wax. Kon baax na ci gént. Gént jënd ko, dañu wax dana firi delluwaat fa nga doon sëy, maanaam gént jënd dugub ci jigéen ji doon sëy ba tas day firi delluwaat te fi nga doon sëy. Ñi ne wa illaa dana firi jëkkër rek, ñaar yëpp am na ci, baax na. Dugub gént di ko lekk, ñëpp ñoo ko bokk. Tibb nga dugub ni nga ko baaxoo, mëq ko, ñëpp ñoo ko bokk, day firi texe, di firi xéewal ci ñëpp. Ma ñëw ci jànq. Su ma tuddee jànq, xale bu jigéen bu amagul borom kër. Danga gént gis ko rek, dafay firi texe, dafay firi xéewal, di firi wërsëg ci yow. Da nga gént dox ci toolu dugub fekk jànq bu amagul borom kër. Ci toolu dugub nga gént ci borom ci dox ci jànq, day firi labat gu bees wala maanaam ngoro gu bees wala jëkkër. Ci gàttal jëkkër lay firi. Baax na ci gént. Wa illaa mu firi xibaar bu neex. Ñenn ñi day firi alal ju dagan. Voilà, baax na ci gént kon ci jigéen boo xam ne jànq nga. Kon ma ñëw ci xale bu góor bu amagul soxna. Gént di dajale dugub ci moom, yii lay firi: day firi ay fan yu ñëw yu yoo xam ne day nekk fan yu neex ak mbégteeg bànneex ci yow. Loolu benn la. Ñenn ñi ne déedéet, du firi loolu, day firi xibaar bu neex. Yenn boroom xam-xam yi daal di wax ne day firi alal ju dagan. Ñi ci des na ne day firi soxna. Ñenn ñi day firi njàqare, xat-xat yu dañ. Lii mooy ixtilaafaat yi nga xam ne am na ci xale bu góor bu amagul soxna gént gis dugub wala dajale ko wala yor ko. Waaye boo dajalee seen wax yi benn la, ndax kenn ku nekk xaal bi mu la fekkee, kenn ku nekk jamono yi ngay gént gént gi fan la la fekk. Peut-être daa fekkoon nga doon wut soxna su baax, gént di dajale dugub day firi soxna su baax. Bu dee daa fekkoon ci jafe-jafe ak xat-xat, day firi njàqare, xat-xat, day jafe-jafe yu dañ. Dalaa fekkoon ngay wut liggéey, day firi palaasu liggéeyukaay. Dalaa fekkoon ngay wut alal, day firi am-am ci gént. Kon baax na ci gént lu mu ci mën a doon. Ala kulli xaal, lii mooy li leen indiloon tey ci gént dugub. Ñu ngi leen di ñaan ko am gént ngeen jaar ci yoon yi, Te abonné, partagé. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.